Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bii di Daaru Xafaru Rahim, dëkk bi nga xamante ne bii maam Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall moom la ko ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba joxoon ndigal ngir mu sanc ko. Waaye dëkk bi itam xam ngeen ne Daaru Xafoor mi ngi ci boo génnee Touba jëm Njaareem, boo rombee Ngaabu, romb Dala, Daaru Xafoor nga ciy teg. Mooy dëkk bi nga xamante ne bii dëkk bu bëri baatin la, dëkk bu bëri taarix la. Waaye di fàttali ne rek Serigne Saliou Fall fii la dëkkoon, di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bokk ñaari wayjur, ndax xam ngeen ne maam Ahmadou Fall Roqee moom bari lawul ci saayir, waaye barkel la na, ndax Serigne Saliou ak maam Cheikh Ibrahima rek la amoon ci góor. Yàlla dogal na bi nga xam ne ni maam Cheikh Ibra topp na Serigne bi diir bu gàtt lañ ci teg Serigne Saliou Fall moom itam topp si Serigne bi. Bi mu dikkee Serigne bi boole ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ, moom moo ko tarbiya. Waaye bi nga xamante ni bi 1919 la ko Serigne bi jox ndigal ngir mu sanc dëkk bi, Serigne Massamba Mbacké ak Serigne Dame Abdourahmane Lo la Serigne bi yebaloon fii ñu tudd dëkk bi Daaru Xafooru Rahim. Waaye tey jii xam ngeen ne Serigne Saliou Fall fii la nekkoon doon faj aajo, fii la nekkoon doon saafara mboolem tawat yi nga xam ne mbindeef yi daan nañ ko am di ñëw ci moom. Waaye fii itam dëkk la boo xamante ne bii lu baree baree bari xewoon na fi. Gannaaw bi mu fi bàyyi ko, taawam bu baax ba Serigne Modou Fall Saliou fii la dëkkoon. Ba tey jii Serigne Assane mu Serigne Modou Mame Fall moo jiite liggéey Serigne Saliou Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te dolli ko wér. Kon ñu ngi fii tey ci Daaru Xafoor, bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku di ko màggalal, muy bis boo xamante ne bii tey yaatu na foo sànn mbatt mu takk biir réew mi ak bitim réew, soppe yi ak wëllëre yi ak xarit yi ñëpp ñëw nañ tey Daaru Xafoor ngir barkeelu si ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Saliou Fall, di ko bëri woon ay njariñ. Fii ma taxaw nag mooy teen bi, teen bii ngeen di gis nii mooy teen bi nga xam ne Serigne Saliou Fall moo ko fi defoon. Teen bii ngeen di gis nii, tam xarit waxtu wu jotee teen bi day am yeneen i melo ak yu soppi ko. Xam naa du lépp la ñuy wax ci télévision, waaye daal teen bi daal teen la boo xamante ni teen bu bëri njariñ la. Kenn mosu fee indi tawat te saafarawu, teen bi saafarawu ko amul, xamuñu ko ñun. Ku mas a am jàngoro ju mën a doon, moo xam tawati yaram wala tawatum xel, soo ñëwee ci teen bi ci saasi, soo naanee ci ndox mi wala nga dégg nga maam raay ci, dana la saafara, ndax loolu ñu baree bari xam nañ ko, dañ fiy ñëw. Léeg-léeg nag nga ñëw fekk gaa yi fi dëkk xaw fee xorom ko ba mu saf sap daal laay jubloo wax. Ñëw naa fi yoon woo xam ne damaa ñëw fekk jinne yi xorom ko fii ci teen bi ba mu saf sap. Waaye nag day ay mbir yu doy waar yoo xamante ne bii defe naa ne du lépp la ñuy mën a wax ci télévision. Waaye teen bi daal teen bu bëri woon, teen bu bëri ay mbir la, waaye teen boo xam mag ñi yàgg na noo wax li ci ne. Baye Naar Fall fii ci Daaru Xafoor, ci mag ñi nekkoon Sëñ Saliou Fall, lu baree bari leeral nañ ko ci teen bi. Kon daal fii lañ taxaw tey ngir fasal àddina bépp ak ñi ñuy seetaan ci ne tey ñi ngi Daaru Xafoor. Daaru Xafoor nag muy dëkk boo xamante ne bii mat naa ñëw. Boo bàyyi ko Touba jëm Njaareem, boo rombee Dala, maanaam gannaaw Ngaabu Dala, Daaru Xafoor nga ciy teg ci door daanu bi. Soo ñëwee lépp loo bëgg a saafara ci saw yaram, boo ñëwee Daaru Xafoor mu saafarawu. Moo tax tey ñoom ñu ñëw teewaaleel fi àddina bépp. Képp koo xam ne yaa ngi teewlu suñuy kàddu wala nga ñuy seetaan ci site internet bi daal, ñu ngi lay fasal biir réew mi ak ci bitim réew. Tey nañ ko diggee woon mbokki taalibe yi na dinañ ñëw Daaru Xafoor, tey ñëwal nañ leen Daaru Xafoor ci dëkkub Maam Saliou Fall. Kon dañuy daal di àgg ci teen bi, mën a root ci teen bi, saafarawu ci ndox mi, fasaleel ci ñëpp, daal di nag dugg ci biir Gis ki nga xam ne tey moo fi Serigne Saliou Fall, muy sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall, ñu ziar ko te jàll ci nag bayti mooy fi nga xam ne fi la Serigne Saliou Fall wàcc liggéey. Fas yéene nañ lépp lu fa ruuse rek ngeen ànd ko ak noonu, incha Allah.
Teen bii nga xam ne moom la maam Saliou wax ne ku ci naan sa aajo faju, teen boobu sëñ Tayba Ñang moo ko bënn. Wax nañ ne keroog ba mu nee ko: "Tayba, bënnal ma sama teen bii, boo ko bënnee ma bënn la." Nee ñu jinney kayaafi yi teg tànkam ci teen bi. Kon teen bii damaa bëgg ñu xam ne baati na ci nekk. Waaye keroog ba leen maam Saliou dani ko ginne sàngam ja ci tegoonu tànkam ne dindi naa tànk ba, xalab naa ko ca boori Banjul, bu subaa bu ngeen ci xëyee dana bënn. Bañ xëyee ba ñu dóoree pikk ba rek, teen bi dafa ndox mi dafa sànni. Maam Saliou génn toog fii ci ëtt bi, ci pénc bi, ne nañ ko tànqal ci ndox mi andil ko. Mu ñëw, ndox mi ñu andi ko, mu naan ci, ñaan tifli ca des wa, ne nañ ko delloo ci teen bi. Daal ne sama teen bii nag, sama borom defal na ma ci loo xam ni ñi ko am dañu sax kenn amu ko. Daal ne guddi Tamxarit gu ne bëtub sama teen bii ak sam-sam ba ca Màkka ñooy xëttaloo. Te ñun ñi fi dëkk xam nañ ni guddi Tamxarit gu ne ndox mi day soppiku, du mel na meloon. Ku ne nag dafiy ñëw di fi kilifay Mbàkke Mbàkke yeeg, buñ nee tey la Tamxarit waxtu wii, Kawlax ak fu ne ci réew mi ay nit dañuy ñëw fii ngir xam nañ la ca nekk. Sëñ Tayba Ñang moomee nag mooy jàmbaari maam Saliou Fall ji nga xam ni teen bii moom moo ko bënn. Kon sëriñ Cheikh, sëñ Mbay.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.